Ne bi nga xam ne dañ koo am ci julliti Yàlla yëpp, am ko ci ñaar ñi nga xam ni tamit ñoom ñoo ñu jiitoo gun. Ñu war a bàyyee ko ci hôpital régional. Am na commission boo xam ne ñoom doon ñoom it tamit ñu baax, ñoo xam ne yàgg nañ fi indi inconnu yi. Ñii nag doon ay inconnu yi war a ñëw léegi ci kanam. Boo gisee nag ñu ci sawar a gën a def émission, mooy di bëgg ñi fàttali, di fàttaliku ñun ci suñu jëmmi bopp, waaye di fàttaliku jullitu Yàlla yëpp seen bopp tamit. Ndax lii lu kéemaane la, doomu aadama yu am juddoo am ndey ami baay, juddoo ci réew mi, dem ba jékki-jékki mujjee ci inconnu, ñu war leen a denc fii, ay jàmbur war leen a taxaw. Loolu yi tamit lu kéemaane la.
Seen Cees gii, biir Cees gii, am na koo xam ne kii fa mu faatoo ak këram 50 mètres la. Benn jardin bi ci Cees. Ñu indi ko ci hôpital Cees bii. Ay mbokkam jàpp ne moom dafa tukkit. Dafa génn réew mi. Fii la nekk pendant 4 mois ba 5 mois, gis ñu ay mbokkam. Tey biir Cees la gaañu, fi mu gaañu ak këram 50 mètre la. Ñun ñoo ko denc fii. Dañ ko denc fii, dañ ko denc bët set. Ki nekk ci morgue bi, mbokk kooku ñëw vérifié, fekk seen mbokk la. Ñun ñoo, man maa bàyyi ko Dakar, ànd ak jaak ñëw, ñu leen armel baa ngi nii. Lépp lu ci war defal lañ ko ko.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Noonu tamit nañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Yakhine, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di xalifu Serigne Saliou, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal ummatul islam bi yëpp, képp ko xam ne yaa ngi seetaan Yakhine TV, maa ngi ñaan suñu borom dolli la tawféex, defal la jàmm ak salaam ci barke Cheikhul Khadim. Yakhine TV nag mi ngi wax ni képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, balaa ngay seetaan nga daal di abonné te partagé, ndax loolu moo ni gën a dooleel liggéey bi gën a yaatu ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal waa réew mi ak waa bitim réew, di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp. Tey nag ñu ñëw fii ci armeeru Baqiya nekk fii ci Thiès, borom barab bi Mouhamadou Abdoulaye Yakhine daal di koy sanc. Ñu ñëw fii nag jeudi le 26 mars 2026, tey ci jeudi bi, xam naa ñi ngi toll ay 10 heures ci suba si. Sëñ Souleymane nag, li xew ci armeer yi la ñuy faral di def ñu émission boobu. Bi ma woowee sànq rek ndeysaan pour am benn loo xam ne dañ ko war a waxtaanee. Sëñ Souleymane, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi la koy dellu, maam Yakhine, di la sant bu baax tamit ci liggéey bi ak ci yéene bi nga yéene julliti Yàlla yëpp. Ñu ngi ci toffantal rek di jiital sunu kilifa soxna Saybata Aydara, di ko sant, di ko gërëm, ndax moom sunu buntu jaamu Yàlla fii ci moom la ko Yàlla jaare. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo dëgëral, Yàlla bàyyi ko fi ba mu àggale yéeneem ci darajey Rasulullah Yakhine. Jërëjëf maam Yakhine.
Macha Allah si nuyoo bi. Bi ñu ñëwee nag si suba si fekk ngay gas ñaari bàmmeel, ñu bëggoon lan moo waral ñaari bàmmeel yi, fu nu jóge ak ndeysaan lan moo waral tey ji bis bi ñu nga ñëw indi leen, ñu indi leen fii.
Waaw maam Yakhine, comme rek yéene bi nga xam ne dañ koo am ci julliti Yàlla yëpp, am ko ci ñaar ñi nga xam ni tamit ñoom ñoo ñu jiitoo gun. Ñu war a bàyyee ko ci hôpital régional. Am na commission boo xam ne ñoom doon ñoom it tamit ñu baax, ñoo xam ne yàgg nañ fi indi inconnu yi. Ñii nag doon ay inconnu yi war a ñëw léegi ci kanam.
Boo gisee nag ñu ci sawar a gën a def émission, mooy di bëgg ñuy fàttali, di fàttaliku ñun ci suñu jëmmi bopp, waaye di fàttaliku jullitu Yàlla yëpp seen bopp tamit. Ndax lii lu kéemaane la, doomu aadama yu am juddoo am ndey ami baay, juddoo ci réew mi, dem ba jikki-jikki mujjee ci inconnu, ñu war leen a denc fii, ay jàmbur war leen a taxaw. Loolu yi tamit lu kéemaane la. Beneen bi mooy man mi nga xam ni tamit dañ may fekk si fii, muy démb ci maanaam mercredi bi lañ ma woo. Sama genn waay joo xam ne mi ngi liggéey ci hôpital régional bi nekk fa, moom mooy faral di woo ci cas yi bu amee, xam tàggee ma ko, xamal ma ni dinañ fi ñëw suba. Démb nag ci jeudi bi, ma ci mercredi bi, ma ci laa ñëw, ci laay dox. Bi ma ko waxee rek laa am xam ni am na nag lu bees daal lu ñëw ci sama yaram. Ma jug, ci laa jug nag, jaaxle naa ba defe ni sax maanaam maa ngi ci jeudi, ndeke man maa ngi ci mercredi. Ma dikk daal di koy tracé fi nga xam ni foofu la ñu ne. Ñoom itamit ni ma Yàlla xirtalee ma tracé leen, ndax fii nga xam ne fii lañ leen di denc nii, fii dafa doonoon foo xam ne nii maanaam kenn sax daaw fi xalaata denc dara. Gis nga ni place bi ñuy nekk ni mu videe, gis nga dara new fi, parce que ay mbalit ñoo fi daan nekk. Parce que mbalit moo fi daan nekk. Waaye nag ay weer yi passé, suñu borom daf may defal du ma bëgg dara nekk fii. Lu fi ne rek damay ñëw jël rato kii daal di koy dindi ba mu set rek. Waaye xaw ma bëgguma fi daal mbalit nekk fi. Waaw, Yàlla loolu la ma Yàlla, ci loolu la ma Yàlla njëkk a xiirtal ci place bii ñuy tëdd. Gis nga dafa libre, dara néew fi dooy seet. Ginnaaw loolu nag ba Yàlla def démb bi ma wooyee, gis nga mbir yi suñu borom kenn mënu ko xam. Man li ma daan bale yëpp ay weer passé fii di ko yeesal, ndekete am na ñu ma fi war a teeru. Man nag calculé wu ma loolu yëpp, calculé wu ma ko, mais man daal dama fi bëggul woon dara. Sama xel daal li ci ne woon mooy bu fi dara ne rek na fi daa war a set. Li ginnaaw loolu nag nga xamee ni nag démb tàggi nañ moom war fee def kër. Bi ma ñëwee pour song ko, gis nga xeer yi, gis naa ni fii dafa am ay xeer, dafa xaw a jëfee gas. Gis naa loolu, mais dama ni sunu borom kattanal na ma. Kattanal na ma démb. Moo waaj ko, war na Yàlla ak yonent bi, kattanal na ma ba ma ñëw am fit song ko, di ko gas ko. Ni muy naxari naxari yëpp, suñu borom mujj koo neexal lool. Ci kaw gi mu mel ni ci kaw gi daal, bu fekkee ni Yàlla dimbaliwu la, kaw gi mën na laa dàq. Waaye ci biir gi nag daa tooy, doon suuf boo xam ne comme suufu géej, mooy suuf bu xonk bi mujjee di génn noonu. Kon loolu yooyu yëpp dafa daje doon ay mbir yoo xam ni ñoom seenu cër la. Di liñ ciy gën a neex nag mooy maanaam ñun suñu borom dañ ciy dimbale ñi ciy fàttaliku, te kulli koo xam ne tamit yaa ngi gis lii na war a doon lu kéemaane, ndax doomu aadama moom dañ koo waajal waajal goo xam ni tànk àggul ca fañ fa waajal ga rek moom du xam. Mais man damay gis ni doomu aadama yi dañ leen di waajal waajal woo xam ni cër woo xam ne ni ak fu ñuy tëdd, ndax fii ñuy war a tëdd nii, ku ko xooloon démb, buñ ne la toog fi da ngay bañ. Yaa ngi dégg? Waaw, waaye nag dem na ba sell na ba nga xam ne nii man mii sama jëmm ji tey bu ma ne la woon fii yaatu na, mënees na ma fee waajal. Dégg nga? Kon alhamdulilah ba alamina. Boo gisee ñi sawar tamit ci émission yi, parce que képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, na nga bàyyi sa xel, xam luñ la wax ak luñ la waxul, ndax mbir mi kéemaane na, doy na kéemaan. Du lépp lañ mën a wax, waaye dañuy wax ngir fàttaliku ñun suñ jëm bopp, ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu nga mën a fàttaliku sa bopp. Mbir mi du caaxaan, mbir mi du ay raay raayal, mbir mi da nga koy waajal sa bopp yow ci sa jëmmi bopp, ndax yaa koy wéetoo. Kenn ku ne yaay wéetoo say mbiri bopp. Kon kenn ku ne waajal. Man dama bëgg nit ñi dara bañ leen a bett, nañu waaj ñun ñëpp te xam ni ñu ngi mujjantal ci mujjantal gii ngay gis ni maam yàqin, te lii kat kéemaane na.
Macha Allah, macha Allah si kàddu yi, ndax mbokk taalibe yi, boo leen déggee inconnu, Mooy nit koo xam ni dañ koo for, soit dafa gaañu ci hôpital wala ñu for ko mu gaañu ci mbedd mi. Biñ ko jëlee, ñu yóbbu ko ci hôpital yi gën a mag ci hôpital yi, comme ñu yóbbu ko hôpital régional. Buñ ko fay jëlee nag, daal di ko fay bàyyi. Bu ñu xoolee nag, toog lu yàgg, gis ñu benn mbokkam boo xam ne dalay leer ni mën na manifester wu ni kii laa bokkal. Buñ fa toogee bu defee, mën am ñoo xam ne un mois, am na ñoo xam ne 2 mois, am na ñoo xam ne mën nañ fa yàgg. Léegi buñ leen fa yàggee ci margo bi, dafa am benn commission boo xam ni seen taxawaay mooy dugg ci margo yi, xool nit ñi xam ni seen amuñu ay mbokk yu leen taxawu wala ñu réer seeni mbokk, soit ak ku mënti doon, ñu daal di dem ba wut leen i këyit yu leer pour war leen denc. Buñ leen waree denc, incha Allah, ñu daal di def seen i jumtukaay ya sa war, def seen i cotisation, lijjanti seen i lu ñuy def ba fexe ba taxaw ko. Li si ëpp nag hôpital régional inconnu yi mooy ñoo xam ni dañoo faatu te gisuñu seen i mbokk. Li si ëpp si armeer yi di armeeru Cheikh Abdoulaye Al Yakhine nekk fi si Thiès, muy armeeru Baqiya lañ leen di indi. Kon tey si jeudi bi, tey indi nañu ñaari doomu aadama yoo xam ne Yàlla dafa dogal ñu nekk si hôpital régional lu yàgg, waaye gisuñu seen mbokk. Kon ku ñu gisul sa mbokk nga yàgg fa te amul kenn ku la xam ne nit mënu toog si benn barab rek ñu war koo denc te mu faatu lu yàgg ñu war koo denc di ko fa téye. Bu ñu demee ba gisuñu ay mbokkam, dañ koy indi. Loolu lislaam loolu la santaane.
Waaw, maam Yaqin, di àpp la rek. Loo gis rek àpp la. Loolu yëpp, muy hôpital régional, muy commission bi nga xam ñoo ko fay jëlee, muy man mi, ñun ñëpp, ñun ak ñoom ñi nga xam ne ñoom la natt bi dal, ñun ñoo yem. Dafa nekk ne kenn ku nekk ab sëb cër rek bi nga ci am. Ñun am na ñoo ñu war a taxaw te ñun xamuñu leen. Lii ñii nag Yàlla dafa dogal ñun ñoo leen war a taxaw. Hôpital régional ba tamit, diir gi Yàlla tudd ni moom lañ fay def, moom lañ fay def. Mbir mi noonu la demee. Dafa am nit ñi ci barab yoo xam ne nii bu nit ki nelawee, dafa am ay sabab yoo xam ne suñu borom da koy dogal ci nit ki ni kii dina tëdd fii weer ñu door koo denc, kii moom une semaine, kii buñ ko indee ba ci armeel yi. Dafa am koo xam ne nii yàggul dara ñu ngi ko indi ci armeel yi. Man njortu ni kii ku baax la, di nga wax bi, waaye biñ ko indee, mbokk yaa ngi yàkkamti pour suul ko, waaye ñi ngi ko teg. Te biñ ko tegee bi suñu benn jëwriñ daa di wax taalibe yi ni leen yëkkati leen xasaayit. Ñu yëkkati lu tolloog ñetti xasaayit, ñetti kiiwu xasaayit, ñu yëkkati ko ba daaneel ko ba noppi, ñi door koo mën a denc. Te booba loolu jël na temps. Ma xam ne kii lii cër la. Maanaam tamit comme noonu nga ko waxee, li ngay gis nii yëpp ba ci émission yi ñu ciy def ci ñoom, maam Yaqin seenu cër la. Ba gis nga képp koo xam ni yow yaa ngi ñuy gis ñiy def émission yii, di la wan ñi lay wan, ñaanal leen, ñaanal mboolem jullit, ndax seenu cër la. Nit du gis fas, nit du gis lenn lii te ñaanoo. Boo gisee yéen da ngay ñaan, ndax noonu la demee. Boo ñaanul di nga ko layow ëllëg.
Dëgg la, macha Allah.
Noonu la demee. Ñii lii seenu cër la. Lii yi ngay gis nii yëpp, loo gis ci ñoom rek cër la bu leen Yàlla defal. Ndax gis nga man, Yàlla dafa dugal démb laa leen yëg ci jeudi bi, démb laa ko yëg.
Àllarba bi.
Waaw.
Mercredi.
Waaw, ci laa leen yëg ci mercredi bi, waaw. Léegi bi nga xam ne yëg naa leen ci mercredi bi démb, ci laa jël sama tànk rëdd fi ñu war a tëdd. Yaa ngi dégg, ñoo ko rëddee ba noppi, defoon naa sax démb laa koy gas ci mercredi bi. Waaye nag Yàlla dogalul loolu, yaram bi mënu ko woon démb, yaram bi nanguwul démb. Léegi nag ma tracé ko ci sama tànk daa di dem. Ma ne seen façon bi nga xam ni sax noonu la organisation bi nga xam ne moo ci am sax, maanaam ku Yàlla mi nga xam ne doy na ma seede ni musuma tracé nii tey, musuma tracé ni ma tracé tey. Seen ñaar yi musuma tracé tracé bu mel nii.
Macha Allah.
Yàlla doy na ma seede ni musuma tracé tracé bu mel nii. Lépp kenn mënu koo wax, waaye Yàlla laa wax. Doy na ma seede ni musuma tracé tracé bu mel nii ci biir barab bi mooy seen bàmmeel, musuma tracé tracé bu mel nii. Kon mbir yi sunu borom la. Lépp loo ci fekk yii fii mbir yi sunu borom la. Ñun dañuy soññ rek, di soññ sunu bopp, waaye di soññ kulli koo xam ne yaa ngi ñuy dégg. Nañu bàyyi xel bu baax. Ñun suñu jëmm yi du caaxaan. Yàlla du ñu bàyyee dara. Danañu topp ci seconde lu mu tuuti tuuti, ci lu pepp suuf tuuti tuuti, sunu borom danañ ci topp. Du ñu bàyyee dara. Kon ñun tamit bu ñu bàyyi dara, nañu xool suñu bët yi, gën a góorgóorlu bu baax a baax ba bu ñu àggee ci tolluwaay wi, su ndimbalu Yàlla mën a ñëw ci ñun. Alhamdulilah bi
Macha Allah. Macha Allah si kaddu yi, di rafetlu kaddu yi, macha Allah. Day jàngalaat ni doomu aadama boo xamul kañ lay faatu, xamul fan la, xamul nan la, xamul naka la. Ndax ñi ba ñuy dund ay doomu aadama, si biir doomu aadama lañ jógee, dañoo am ndey, am baay, am ay mbokk. Kon tey ku nekk rek boo soñoon boo génnee àdduna, say mbokk taxaw la, jébbalu la, jébbal la sa borom. Kon tey kon ñaanu Yàlla nga génne àdduna si àll bi, ñeneen taxaw la. Waaye loolu, xam nga, loolu métti gënu koo métti. Waaye nag si li gën a am solo mooy Commission bii ñëw di def loolu, di jël doomu aadama yi nekk yu amuñu ay mbokk, ñu leen indi si armeer yi tamit. Armeer yi tamit nekk armeer yoo xam ne muy armeer bi Bàqee bu Cheikh Ablaye Yakhine am si cër lool, ndax cër bi weesu képp ku nekk inconnu nekk si Thiès wala nga nekk foo mënti nekk rek, li si ëpp fii nañ lay xalaat indil. Kon loolu cër la. Waaw, kon nag dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim, Yàlla defal leen tawféex, defal leen jàmm, ban indi leen si jàmm ak salaam, ndax fi ñu leen denc sës na si miir bi, te foofu fekk boo feree rek kéemaan la. Ak guddi àjjuma ji muy alxamis, damay joxaat si malien yi biñ leen fi indi àjjuma lañ leen indi woon. Inconnu yi tamit biñ leen fi indi tamit mooy ñi xam ne xamuñu seen i mbokk, ñi leen fi indi alxamis. Kon dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim, seen tëraay bi Yàlla nekk tëraay àjjana firdawsi si barke Cheikhul Khadim, si barke Serigne Saliou. Kan di soñu tamit mbokk taalibe yi, mooy ñi taxaw ñu nekk si armeer yi, am nañ cër. Cër weesuwul nit génn àdduna, ku nekk nekk sa la nga ne. Ñun xalaatu ni nit bu génn àdduna du ñu xalaat fenn fu du yóbbu ko sa armée, te armée boo dem da nga fa fekk ka fay taxawu ña génn àdduna. Kon loolu buñ ko xamee, ñooñu war nañ leen mën di leen taxaw, nañ leen di jàppale, nañu fexe di yëkkati suñu alal di leen ko jox. Ndax commission sociale bi ma taxawal, ñu ngi siy sàkku nag ñu gën noo dooleel, ndax dooleel gi mooy ñuy def seen participation, même bu dul xaalis boo joxe sax, ngay indi sa xalaat, bu dee matériel boo war a jox ñu indi ko si armeer yi, boo ko tegee suñu loxo si kattanu suñu borom dinañ dem sa armeer yam war a yam yelloo, ñu ñëw indi ko fa. Tey yëpp la yelloo, ndax matériel armeer yi day bari yoo xam ne nit ñi dañ koy soxla. Dañuy soxla ay brouette, dañuy soxla ay pelle, dañuy soxla ay râteau ndax nettoyage yi fay am, dañuy soxla benn mànn yoo xam ne dañ ciy def ndox. Même armeer yi sax normalement war nañ ca def genre kii boo xam ne ba bërigo boo xam ne dañ siy def ndox di nit ñi di si naan, ñu def ko ay sachet, chaque jour ñu koy remplir. Armeer bi yëpp la war a am loolu moom. Nit ñi fay ñëw, bu ñu ñëwee duñu soxla si biti, bu ñu ñëwee si biti siyaar si dafa ñëw fekk fa ndox moo xam dañ koy naan te duñ ko jëndee si biti, te loolu lépp si jaamu Yàlla la bokk. Ñu fexe tamit weer bi jot ñu doon def di dugg si armeer yi, di yëkkati suñu alal lu mel ni ceeb, diwlin ak la sa war yëpp, di ko jël di ko jox ña fa nekk. Te loolu ba tey juguñu si. Képp ku si def sa doole, man barke Cheikhul Khadim maa ngi lay ñaanal nga yokk. Ku si defagu sa doole tamit, nga fexe ba tamit nga si jéem a def sa doole, ndax loolu rek moom moo tax suñu commission, suñu mission si kaw suuf mooy fexe di taxaw ñu nekk si armeer yi. Te gis ngeen liggéey bi boobu ba tey ba mu tàmbalee, dina fàttali nit ñi, dina delloo si nit ñi, dina xamal nit ñi réalité yi am si biir sëg yi. Ndax émission bi concept la boo xam ne wax dëgg Yàlla moom ba ma ko tàmbalee def ba léegi nit ñi ñu ngi si gis sa bopp, te partout dans le monde ñu ngi si woo. Kon nag dañuy xaar, waaw, dañuy xaar koor yi ñëw, ñu indi leen, jébbal leen suñu borom, ndax incha Allah dinañ waxtaan ak ñi leen indi, ñoom tamit dinañ waxtaan ak ñoom ñi leen indi ak conditions yi, ñu xool ba xam góor lañu wala jigéen lañu, loolu lépp dinañ ko leeral.
Incha Allah, maam Yaqin, jërëjëf ci taxawaay bi tamit. Waaye ñu ngi du ñu mën a ñàkk a gërëm ñi nga xam ne mooy ibaadu yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fi indi. Ndax maa ngi bëgg a yàgg ak ñoom ci depuis ba ma fi dikkee ak léegi. Te ñoom ay jàmbaar lañ yoo xam ni vraiment suñ ma fi fekkee dañ may kàttanal ci liggéey bi, dañ may dimbale, dañ may soutenir. Te ñoom xam nañ ni liggéey bi metti na, mais buñ dikkee duñ ma seetaan, dañu may dimbale. Kon maa ngi leen di sant ci loolu, di leen gërëm ci loolu, di leen ñaanal tamit képp koo xam ni tamit yaa ngi gis yu mel nii, nga di leen bàyyi xel, mooy bàyyi xel sa bopp. Beneen bi mooy, maam Yaqin, robinet bi nga xam ne dafa nekk ci barab bi, ndox mi, robinet bi dañ koy fay chaque mois, facture bi dañuy fay facture ci fii ci armeer yi. Te pourtant armeer yi la nekk. Comme fay nañ ko bi nga xamee ni lañ ko fi war a indi, dañ koo fay ñi indi ko fi. Ah, bu demee ba nga xam ne toll nañ fii ñu toll, bu fekkee ñi ko bokkal ñëpp ñu ngi ñuy dégg, ñi war nañoo bàyyi xel dimbali ñu ci ndox mi ba duñ koy fay. Ndax ji julli ci Yàlla yi rek ñoo ko fiy jëfandikoo ci armeer yi, ak man mi nga xam ne maa nekk ci armeer yi. Kon war nañoo dimbale ba duñ ñu koy fayeeku. Loolu de ñu ngi koy ñaan. Waaw, jërëjëf.
Waaw, kon loolu ñu ngi siy sàkku tamit mooy facture ndox mi nekk fii si armeer yi, te gis nañ taxawaay bi weer bu jot, maanaam saa bu une facture bi ñëwee rek ñun dinañ fexe ba def suñu participation tamit. Ñu ngi siy woo ñëpp tamit, ku nekk jëm see def sa ñax si facture bi si barke Cheikhul Khadim. Waaw, loolu moom maa ngi koy sàkku, ndax loolu am na solo. Loolu wax dëgg Yàlla am na solo. Nañuy bàyyi xel barab yi ni mujjee, ndax fii mooy kër gu mujj, te kër gu mujj da nga fay waajal na loo fa deful doo ko fa fekk. Sëñ Saliou daan na wax ñaari biir moo am, biiru bàmmeel ak sa biiru bopp. Sa biiru bopp Yàlla moo ko sàkk, lépp lu sa war dina la ko def bay koro ngi génn àdduna, waaye sa biiru bàmmeel doo fa fekk mukk loo fa deful. Kon nag nañu ñaan Yàlla si barke Cheikhul Khadim, Yàlla defal ñu tawfeex, ñu xaar koor yi ñëw. Boo xoolee li ngay waxee si ibaadu yi, moo tax ma ni nit ñi ñëpp dañ jullit yi, ñun dañoo war a waxante lu baax, dana war a jëflanteeg lu rafet, parce que jullit mbokkam mooy jullit. Waaw, Moo tax kon bu ay ibaadu bu ñu ñëwee am seeni inconnu ñoo xam ne xamuñu seeni bokk, ñu ñëw xalaat leen indi leen ci armée yi, armée yi jullit la. Waaw, donte ñoom sukkandiwuñu si ay tarixa, waaye war nañoo gën a jàppante di waxante lu rafet, ndax ku nekk rek da ngay am loo soxlaa sa morom. Waaye jëf ju rafet mooy ñu fexe def baabul ixsaan, di rafetal te xam ne àdduna amul solo, ñëpp benn lañu. Ñun fexe jaamu Yàlla te xam ni Yàlla moo fi ne, te xam ni benn yonent bi salaay salaam, muy yonent bi salaay salaam Muhammad rasulillahi, moom moo la suñu borom joxañ. Waaye tamit ñun doomu aadama yëpp si Yàlla leen jóge te fa Yàlla la ñuy dellu. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Waaw, muy chrétien yeeg ku mu mënti doon rek, doomu aadama doomu aadama la. Waaw, ku nekk rek na nga jàpp sa bopp ni sa morom. Loolu mooy àdduna. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy àdduna. Ku nekk la nga gëm nan la sa jàppale, nga xam ne la nga gëm moom mooy sa cër. Waaw, wala Yàlla na Yàlla gindi si lu baax te ñu teg si yoonu siraatal mustaqim. Ñu xaar koor yi ñëw. Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Koor yi la ñuy xaar, bu ñu ñëwee rek dinañ waxtaan ñu leen indi. Jërë ngeen jëf.
ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها إصلاح برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللحاضرين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات.
Mbokki jullit yi, comme niñ ko waxee rek, macha Allah, koor yi indi na leen, jëlee leen hôpital régional, comme Yakhine TV li ñuy faral di def, bokk fii kër Cheikh Abdoulaye Yakhine, ñu indi fii inconnu, mooy ñoo xam ni ràññewuñu, xamuñu seeni mbokk. Bi ñu faatoo, ñu woo commission bi, mooy ñi di taxaw ñi xam ne dañuy faatu te duñu am ay mbokk yu leen taxaw, mais fii nañ leen indi, muy cimetière Baqiya bu Cheikh Abdoulaye Al Yakhine fii si Thiès. Kenn ki jiite mbooloo mi si kuréel gi, seen bi ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay ziar, alhamdulilah. Waaw.
Ñu bëggoon a xam tur bi ak sant bi.
Waaw, man de ñu may wax Oustaz Mohamed Gueye. Man ma nekk ci kanamu mbooloo mi nga xam ne liggéey bii nga gis nii mooy doomu aadama yi nga xam ne dañuy réeri seen mbokk. Xam ne bu ñu faatoo seen mbokk yi duñu leen gis. Mbooloo mi ko yore ci Sénégal gii, mbooloo moom man ma nekk ci bopp bi, ma tudd Oustaz Mohamed Gueye.
Macha Allah, ginnaaw loolu ma ñu ngi jëlee corps bi fële hôpital régional. Bin association bi lu mu tudd, mbooloo mi?
Association bi mu ngi tudd Jamiyatu Rahmati wal Ihsaani. Loolu kàddu arab la. Mais li mu firi ci wolof mooy mbooloo mi nga xam ne yërmande moo leen tax a jóg ak rafetal. Loolu mooy turu mbooloo mi. Waaw, Jamiyatu Rahma wal Ihsaan. Waaw.
Macha Allah, ñu woo leen hôpital régional, jëlee corps bi, ndax dafa jot a yàgg ak ndax góor la ak jigéen wala ñaari corps yi nan la?
Waaw, ñaari corps yi ay góor lañu. Kenn ki la turam feeñ, gis nga léegi maa ngi ko doon bind fële ci kawam. Mu ngi tudd Mor Sall. Kenn ki nag turam feeñul. Nekk ñaari góor. Ñoom lañ jëlee te hôpital régional ba Thiès. Ñëw jébbi leen fii seen borom. Daal ma Abdoulaye yàq ko ni nga ko waxee léegi nii. Loolu moo ñu indi tey. Waaw.
Macha Allah, xamoo ban kii la ñu wàccee liggéey, soog la wala dara, wala leeralul waa hôpital bi?
Waaw, loolu du suñu liggéey. Ñun suñu liggéey mooy mu ngi tàmbalee daal bu ñu jotee koor bi si kiit yëpp ba pare. Ba mu des li ko tàmbalee waajal leen. Mooy sang ba. Sang ba, julee leen, jébbe leen seen borom, loolu mooy suñu liggéey. Amaa la nekk ci ginnaaw loolu mooy fan la ñu faatoog, fa ñu jógee ak loolu moom waa hôpital bi, ñi nga xam ne ñoo yor hôpital bi, morgue yi. Loolu ñoom ñoo ko yore. Waaye ñun lee mooy suñu liggéey. Waaw.
Maanaam seen liggéey mooy nit bu génnee àdduna, ñu toog si hôpital bi lu yàgg te gisuñu ay mbokkam, ñu woo leen ngeen ñëw taxaw leen. Waaw, looy soññu mbooloo mi si yu mel nii?
Waaw, li may soññu mbooloo mi de, maa ngi ko tàmbalee ci sama bopp. Gis nga ñi indi doomu aadama yi, xam nga boo xoolee paase ñu juróomi nit. Su fekkee sax mot nañu ko. Ñu nekk ñoo xam ne tey nekk bisub liggéey. Moo tey du dimanche, bisub liggéey la.
Tey la jeudi.
Waxuma dara, mais ju bàyyi ko Dakar bi fii. Kon ñoom bàyyi nañu seen liggéey. Bàyyi ko Dakar bi fii. Def seeni fere.
Ngir doomu aadama ji nga xam ne nee na ñooy. Nee na ñooy kenn xamu leen. Te man kàddu boobu man mosuma ko nangu. Dama daa wax ne ku kenn xamul amul ci àddina bi. Ku réeri mbokk moo fi nekk. Waaye amul kenn ku kenn xamul. Ñi bàyyi seen yitte nag, bàyyi seen liggéey, seen lépp ñëw. Bàyyi ko Dakar, mu nekk ci diggante région ak région. Te ni mu amee Thiès ni noonu lay amee ba Saint-Louis, noonu lay amee ba Diourbel, noonu la amee fu nekk. Noonu lay demee. Ñooñu nga xam ne seen lépp ci lii lañ ko def. La ca gën a am solo nag ma bu ko ci dolli, mooy ñii taxaw mbokk yi nii ñi ngeen gis nii. Amul kenn koo xam ne ki dañu lay fay benn dërëm. Benn 15. État fay leen ko. Keneen itam fay leen ko. Ñu bàyyi seen liggéey. Tey nekk bisub liggéey. Bàyyi ko sama réseau ñëw nii pour toppatoo mbokk yi jébal seen borom. Xam nga liggéey boobu du liggéey caaxaan. Loxo neen du ko def itam nag. Ambulance la ñu taal indi ko fi mu nekk nii. Li may soññe samay mbokku jullit mooy doomu aadama yooyu ak liggéey boobu ñu bàyyi ko xel. Bàyyi ko xel mooy lan? Mooy soo amoon tey benn doomu aadama bu gën sa kër tey, maanaam bu ñu ko Yàlla na toon tey nga am nii bu faatoo sa kër tey, nga war ko wutal càngaay, war ko wutal lépp lu mu war a sol, li ci ànd yëpp, war ko wutal oto bu koy denc, indi ko ba ci armeel yi, ña koy gas la leen war yëpp su jaaree yoon. Boo deful ndànk di ci jaay lu ëpp 50 000 jëm kaw. Loolu mooy bi amee sa kër, amee sama kër. Léegi nag xoolal mu amee foo xam ne fii nee na ñee ñooñu kenn xamu leen. Waxuma la mu nekk benn, xam nga ñaar nga gis nii. Day dem ba 10. Day dem ba 30. Day dem ba 40. Day dem ba 50. Maanaam maa ngi koy répété, juumu ma de. 50 bi dem juumu ma ci de.
50 personnes.
50 dem na mooy 50 nit yaakaar naa. Ñii ngay gis ni dañu xëy benn bis am 50 nit. Loolu amul fenn ci Sénégal. Fenn fenn ci Sénégal loolu amu fa. Mos naa lancé benn kaddu liggéey ñu am lu mat 50 nit. Ma taxaw ma ne damay laaj fii kan moo fa mag. Ki mag ci mbooloo ma, ma ne ko yow mosoo fekkee fu ñu suulee 50 doomu aadama? Mu ne ma mosuma ko fekkee. Loolu liggéey boobu loolu Yàlla ci suñu doos la ko gàll. Mu nekk nag liggéey boo xam ne bii te bu ñu toppee na ci carax dugg ci. État moo ñu ko autorisé. Ay papiers yu wër pëng. Ñu bàyyi ko ci procureur ak l'intérieur. Waaye dama bëgg ñu xam ne rek liggéey bii, ñun suñu bopp lañ koy defal. Kenn mosuñu dégg ñu laaj. Sénégal gi. Ñu ngi laaj xaalis lii, kenn mosu ko dégg. Waaye nag dañuy wax ne daal liggéey bi suñu liggéey la moom. Mu ngi nii, gis nañu ko. Ñii toppatoo mbokk yii, duñ ko faral ci suuf, duñ ko jël ci asamaan. Ci ñun lay bàyyi ko. Kon mu ngi noonu, kenn ku ne gis nga ko. Bu ci tegu itam waxuma dara, mais kii nga xam ne mooy defar kër yi mu ngi nii, moo defar kër yi fi mu nekk nii. Ñun sax ci suñu coobare bopp ak suñu li ñu war. Am na li ñu warloo ak boobu mu xam ne lii day nekk ngir Yàlla. Parce que lii du liggéey caaxaan. Gis nga gas bi nu mel. Ñun ñooy làmp suñu poos ngir Yàlla. Jëlewuñu ko fenn. Ba ca tege itam la may fa may tëjee mooy lii jombul kenn ci ñun. Ñu bari nag fu mu ne ñu ngi koy dumóoyu, faale wuñu ko, waaye jombul kenn ci ñun. Toog na ak ay kilifa ci réew mii. Su fi leen waxee liggéey bii, ay ilimaanu jàkk ak ay kilifa. Daj ma ne diw am na ko ne néeg bële. Néeg la ma jox ci këram. Borom ba mu ci génnee ba tey ëpp na 30 ans. Te wóor nañu ne faatu na. Mu ne ma ne kon nag yéen su fekkee ne yéen loolu ñooñu ngeen a taxaw, kon yéen ñëpp ngeen fi nekkal, parce que loolu jombul kenn de. Jombul kenn de. Mën nga xëy ba ko réer la doo ko gis. Seen Cees gii, biir Cees gii am na koo xam ne kii fa mu faatoo ak këram 50 mètres la. Benn jardin bi ci Cees. Ñu indi ko ci hôpital Cees bii. Ay mbokkam jàpp ne moom dafa tukkit. Dafa génn réew mi. Fii la nekk pendant 4 mois ba 5 mois gis ñu ay mbokkam, tey biir Cees la gaañu, fi mu gaañu ak këram 50 mètre la. Ñun ñoo ko denc fii. Dañ ko denc fii, dañ ko denc bët set.
Nekk ci morgue bi, mbokk kooku ñëw vérifié, fekk seen mbokk la. Ñun ñoo man maa bàyyi ko Dakar ànd ak jaak ñëw, ñu leen armel baa ngi nii. Lépp lu ci war defal lañ ko ko. Xoolal kooku su fekkoon ne la ci war defal lañ ko ko woon. Dañ koy sulli. Nga dañ koy sulli.
Dëgg la.
Xam nga di ko sulli. Rob lañ ko ba pare. Moo tax ñooñu keroog amul lu ñu waxul te seen ci te gis nga seen wet la gaañu, gis ñu ko mu réer leen. Dama bëgg ñu xam ne doomu aadama li suñu borom wax naan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut inna Allaha alimun xabir. Nañ ko bàyyi xel. Benn bakkan xamul fa ngi faatoo. Yàlla moo xam, Yàlla moo dañ kump. Lii daal kàddu ji gàtt maa ngi koy sànni. Maa bëgg liggéey bi ñu bàyyi ko xel. Liggéey bi ñu bàyyi ko xel. Liggéey bi ñu bàyyi ko xel. Xale yi ko yore nii, gisoo kenn ku ci yor bi jaaw. Ñu ngi nii si. Gisoo kenn ku ci yor bi jaaw, man donc maa ci yor bi jaaw. Ma waxaat lan la laa wax, ma ne ñoom seen liggéey laa leen jël tey, te bu ñu paree fii, dërëm di leen ci topp, ñu ngi nii. État fay leen. Ay kilifa diine fay ñu leen. Mairie fayu leen. Kenn fayu leen, ñu fay ñu leen. Soo paree da ngay raxasu ngir Yàlla, ñibbi nga toog xaar Yàlla. Loolu laa bëgg ñu xam ko, nga baal ma àq.
Macha Allah, macha Allah, kaddu yi rafet na, ndax kaddu yi moom amul lenn luñ si war a dolliwaat, ndax nit ni naan julit, julit mooy mbokkam, ndax ñii xamoo leen, waaye tey seen mbokk yi fa ñu ne leer na ma ni am na kenn si ñoom yoo xam ne yëg nañ seen dencub kii bi, waaye lii nga leen defal, defaloo leen ko kenn, sunu borom kese moom ngeen ko defal, ndax sunu borom boo joxee war ma doomu aadama day mel ni moom nga ko jox. Te wax dëgg Yàlla gis nañ seen taxawaay, te di lancé waat appel ni kuréel yi mel nii, même boo leen laajul, mais doomu aadama yi bonne volonté yi war nañ mën di ñëw di def seen page page di si jàpp, maam laajoo leen, mais nag nit lu baax dañ say tàbbi, ndax ëllëg fay ga nga mën saa bokk. Loo jàngatee waxu kilifa gi?
Waaw, waxu kilifa gi li ma ci jàngatee mooy, man de ci liggéey bii la ñu xamante maa ak ñoom. Muy kilifa gi, fii la ñu xamante, ci liggéey bii la ñu Yàlla boolee. Man xaw ma leen, xaw ma ko. Waaye man saa yuñ fi ñëwee ñoom indi fi koor fii nga te laajuma leen dara. Ñoom it buñ dikkee daal dañ reconnaître ni ah, li ñu bëggoon ci kër yi gas naa ko, taxawoon def naa ko ba noppi, waaye dinaa gis moom oustaz mu daal di seet nu mu wëlbati ko ba làmb loo xam ne bu ko tegee suma loxo, wax dëgg Yàlla, dinaa ko sant, dinaa ko gërëm, dinaa gis ni kii dimbali na ma, ndax liggéey bi daa metti. Kon noonu mu méttee ci man, waaye ñoom tamit ah, jaamu Yàlla ne nit ñi nañu jaamu Yàlla ci gis-gis yu mel nii, ndax lii lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Man donte bu fekkoon ñoom dañuy dikk sax joxuñ ma dara, damaa war a taxaw. Waxuma laa buñ dikkee dañu may dimbali bu baax, yëkkati xaalis bari jox ma. Noonu ma ko waxee, wax dëgg Yàlla lu baax dañ koy wax. Xëy na waxuma ko pour ma wax ko, bu ma koy jox kenn du ko gis. Li may jox kenn du ko gis, mbooloo mi dañ fi bari waaye kenn du ko gis. Dina ma ko jox ci sutura. Waaye nag Yàlla dafa bëgg lu baax ñi wax ko. Ba man boog man lu baax dama koy wax. Bu neexee borom, bu naqaree borom, am na nu muy demee rek dama koy wax, ndax xamul lu tax ma di ko wax. Pour dimbale ñeneen ñi.
Macha Allah.
Nit ñi dañoo war a bàyyi xel, ñun ñëpp ci yem. Nañu bàyyi xel jaamu Yàlla, lii jaamu Yàlla gënu koo rëy. Ñoom nag man maa ngi leen di ñaanal bu baax. Ndax ñoom kat liggéey bii ma nekk ci armée, ñoom dañ may dëgëral bu baax, di ma dimbali bu baax a baax. Kon ñoom maa ngi leen di ñaanal Yàlla gën leen a dolli sutura, Yàlla gën leen a dimbali ci seen liggéey bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla mbooleem jullit gersu ñu mel nii, taxawaay yu mel nii. Waaw.
Macha Allah, kon xam naa foofu la ñuy tàggatoo, di leen xamal ni Yàlla na Yàlla defal tawféex, ndax lii rek ab jàngat la, ndax ñoom ñaari koor lañ fi indi, waaye benn koor bi rek la ñu ràññee turam, muy Seydina Omar Sall. Mor Sall, muy Mor Sall. Keneen ki kenn xamu ko. Xoolal mbirum Yàlla, ñoom ñaar nañ fi indindoo, waaye kenn rek moom la ràññee. Kon keneen ki tamit ñi ngi ñaan suñu borom Yàlla na Yàlla dolli tawféex, dolli yërmandeem si moom, si barke Cheikhul Khadim ak képp koo xam ne rek fekk na leen fi. Waaye tamit di gërëm bërëb bi, mooy ki ko jiite, muy soxna Saybata Aydara, ndax moom mooy kilifa gi. Waaye boo xoolee inconnu yi mooy ñoo xam ne xamuñu seen i mbokk, saa buñ fi ñëwee ma wallaay azib lépp lu war dinañ ñu ko digal pour ñu ànd ko ñoom. Daaw gis nga Maliens yi, juróomi Maliens indi nañ leen fi, ñoo leen fi denc.
Ba léegi nii chaque jour yaa ni ñooy taxawu seen kii ak benn du benn du ñaar. Kon nag dañuy ñaan si barke Seexul Xadim, Yàlla ñu Yàlla defal ñëpp jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon tew feex rek.
Jërëjëf, di ñaan Yàlla rek ñëpp bàyyi xel lu mel nii rek, ndax jaamu Yàlla gënu koo rëy. Ñii indi nañ fi lu ne. Ñii liñ fi indi ci ay ñu génn àddina te kenn xamu leen, kenn xamul nuñ toll ñoom.
Macha Allah.
Waaw, kon Alhamdulilah.
Macha Allah. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Jërëjëf Cheikh bi, jërëjëf, macha.